Lenn day xam na ma ko day, lenn xam na ma ko. Li ma dégg nii xaw boobu ba tey ñu ngi kaa coow nag. Tàmm neen ka saa ya élection jubee rek nii leen def. Saa ya élection jubee, su ko defee ngeen xoj nguur gi ne dina yokk mburu mi, ba leen ñu yab, ba leen ñu fontoo yéen boulanger yi. Yéen 25 francs yi leen yokkaloon rek, ah, 25 francs yi ñu yokk si mburu mi rek yàggul. Loolu rek mën neen see fay seeni employé yi mu jeex. Ma la wax que dëgëru fiir génn naan waaw, courant bi daa seer, dañoo yokk mburu mi fan yi, courant bi daa seer. Yéen fan leen gis ab boulanger ba am ay kayitam normal, am nii ne am lépp la fay courant amul. Boulanger yi fi am si Sénégal yëpp, état bi moo la fay seen courant. Xam naa loolu xamu leen ko woon, ma xamal leen ko, ba leen ñu fontoo, dégg ngeen, ba leen ñu yab. Te seen secret yëpp dina ma ko génnee nag. Mburu war naa mën a jëf kilo bi 100 francs te den see génne, dinañ fay seen employé, di ngeen jël seen bénéfice. Yéen bàyyi leen li ngeen def, réew mi ñu ngi bëgg a dee.